Ci ndigalu Serigne Sidi Makhtar Mbacke ak ay kilifa dina yu takkoo takku nag, ñoom ñoo dajaloo fii ci kër Serigne Touba gi nekkee ci wetu jumaa ji, ku ci mel ne Serigne Abibou Mbacke, Serigne Takko Mbacke ak itam Serigne Ahmadou Rafaay Mbacke mu Serigne Fallilou ak Serigne Fallou Fall bi nga xam ne moom moo fi jëmmaloon Baye Fall yi, ngir rek 2 millions yu murit kenn ku nekk joxe 1000 francs par weer. Loolu lee di xalaat boo xam ne nii association Touba ca kanam Nuuru Daarayni ñoom ñoo ko tëral.
Ñoo daje woon tey ngir wan nit ñi seen bopp. Ginnaaw bi ñu sosoo ci dëkk bi lu mat 5 weer, jot fee am yoon yu baree bari yu ñu jaar ba egsi fii nga xam ne egg nañ foo xam ne mënee sutu koo ñàkk a jottali murid yi nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyal ci dëkk bi. Ndax groupe bi li ko tax a jóg moo di Sëñ Touba lañ bëgg a liggéeyal ci dëkk bi. Li fii moomeel ak Sëñ Touba ak ñi fii moomeel ak Sëñ Touba muy njaboot gi. Léegi nag egg si nañ foo xam ne bëggoon nañ adduna bépp, Sénégalais yëpp, murid yëpp xam ne Touba ci kanam taxaw na ngir liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi.
Ndaje mi mi ngi amee woon ci salle réception bi nekk fii ci kër Serigne Touba gi nekkee woon ci jumaa ji. Li ko wundu moom mooy fexe ba ñu dajale 2 milliards ci weer wu nekk, waaye itam 20 milliards ak ñeent ci koppari CFA ci at mu jot, ki daal di defaraat li nga xam ne moom moo jëm ci suqaliku dëkk bu sell bi di Touba. Suqaliku googee bokk na ci nu ñuy defaraate lu jëm ci réseau d'assainissement bi, waaye itam lu jëm ci wàllum ndox mi, courant bi, cet gi ak celal gi, waaye itam nu ñuy fexe ba yeesalaat waaye soppi xar kanamu dëkk bu sell bi di Touba ba mu gën a taaru, méngoo ak jamono.
Liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi mooy li nga xam ne Touba dëkk bu nekk da koy soxla te mënu koo ñàkk. Lu mel ne wàllu ndox, wàllu tëli, sécurité, éclairage public, daara, yooyu yëpp la ñuy boole fii mu toll ak wàllu santé ak éducation muy ab yar, yooyu la ñuy boole fii mu toll. Ñu yóbbuwaat ko foo xam ne ni Touba toll ci réew mi loola dana méngoo moom.
Diaspora bi itam desuñ ci ginnaaw benn yoon, ñoom ñoo ñu lee fësal ne daañ ci dugal seen loxo, waaye itam Baye Fall yi kenn demuñu des, tax ñoom ñi de jamono ji jël nañu ab engagement ne lu toll ci 1 million ci ay doomu aadama daañ leen dugal ci boobule association. Mbir mi nag di wundu rek loxo bi nga xam ne ni nguurug Sénégal dugal na ko ci dëkk bu sell bi di Touba te ba léegi dara matagu ci. Muy fësal ne daal taalibe yi jamono ji ñoom ñoo bëgg a jëlal seen bopp en charge coppeeku dëkk bu sell bi di Touba ba mu gën a méngoo ak Màkka ak Medina gañu koy méngaleel.
Li ci état bi def dafa fekk ne mën nañ ci lu ko ëpp, te xam nañ ne bu ñu nosoo lu ñu état bi defal dinañ def lu ko ëpp. Ndax projet bi nga xam ne mooy 2 millions murid yi, dégg nga liñ ko leeral lépp. Sëñ Touba lu mu néew néewi taalibe am na 2 millions yi taalibe yu man weer wu jot ñu jox ko 200. Loolu suñ ko boolee day nekk 2 milliards ci weer wi. Buñ ko boolee ci at mi day nekk 20 milliards ak ñeent. 20 milliards ak ñeent nag at mu jot yaakaaruñ ko ci état, mën nañ ko lum ñuy defal nag dolli ko ca.